Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ginnaaw bu nu santee Borom bi subhanahu wa taala, nanu àndandoo fàttaliku dénkaane Borom bi subhanahu wa taala, te mooy dëgg. Xam ngeen ni jamono bii nu teew, jamono bii nu toll, bokk na ci li lor xeet yi, li arrièreal xeet yi, mooy ñàkk wax dëgg ak ñàkk ànd ak dëgg. Foofu fekk dëgg ci àddina bi, da nga fa fekk maandute, da nga fa fekk itam avancement. Atta ñi nga xam ne nitu àddina kese lañu sax, saa bu nu sàmmoon ceeg dëgg, da leen di indil avancement ci seen réew, da leen di indil ak jëm kanam, waaye da leen di indil ak tolloo ay jikko, da leen di indil ak bennoo. Mbokk yi, xanaa ngeen liggéey ci réew yu bari. Réew yi boo xam ni bu ñu nee réew mi gën a yeew lislaam, dañ koy joxoñ muy Amérique. La fa gën a am solo ci àddina muy dëgg. Bañ nañ ko ba nangu ni lépp loo wax ba muy dëgg, doonte seet nañ ko dëppoo ak la ñu bëgg, dañuy ànd ak yow, ndax wax nga wax dëgg. Kon ndekete dëgg bi Yàlla takkal garaat ay gaayam, noonu Yàlla sax nangu nañ koo takkal garaat. Ci biir dëgg képp la maandu te mën a am. Ci biir réew yooyu dëgg am, doo fekk borom doole mu noggutu ku néew doole abadan. Doo fekk ab kuréel mu farak moroomam, waaye kenn ku nekk yoon wa ñu rëdd ca ngay jaar. Loola buñ ko defee, àddina ni noy. Xanaa gis ngeen sax boo jaaree seen kër yi, ab alkaati dajale téye la, contrôleur bindal la contravention, doo ko fay mukk lu dul ni yaa ngi moom da ngeen a taxaw tribunal. Bu la yeyee nga fay, boo ko yeyee ñibbi. Waaye ndax loolu mi ci sunu réew yi ndaw yi, ku am doole ci toujours mooy am dëgg. Bu ngeen delloo ci ay moroomam ñu ànd ak moom jox ko dëgg, doonte ci aw fen la ne, nan la réew di avancé ak noonu? Kon mbokki jullit yi, nanu delluwaat ci rëddu Borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo nu gën a xam sunu bopp. Bi mu nu gënee xam sunu bopp, andi ñu ci àddina, nee na du ngeen fi mën a doxal dara te demu leen ci dëgg. Dëgg nag moo nu yóbbu aljanna ëllëg, waaye dëgg mooy avancé sunu réew yi tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo mos a laaj benn laaj, ni ko: "Ayakunu almuminu baxiila?" Fa qaala: "Naam." "Ayakunu almuminu baxiila aw jabana?" Fa qaala: "Naam." "Ayakunu almuminu kaddaaba?" Fa qaala: "Laa." Yonent bi dañ ko ni: ndax ab julit dana ragal? Mu ni waaw. Ndax ab julit dana nay? Mu ni waaw. Mu ni ndax julit dina fen? Mu ni déedéet. Ndax dafa xam li fen di fàbbu ci àddina bi. Xoola jamono bii nu toll, réseaux sociaux yi, média yi, kenn ku nekk da ngay wax ci kem talaay sa bànneex, waaye doo sàmmoon ceeg dëgg. Bu yeboo nga wax lu tas ab réew, bu yeboo nga wax lu tasu ànd, waaye sa yoon newul ci dëgg. Mbokk yi, ndax du nu delluwaat ci dëgg? Réew maa ngi bëgg a tas ngir lan? Kenn ku nekk ci sa kuréel di wax na mu ko bëggee, waaye du wax na mu ko mën a amee, du wax na mu mën a dégg. Kon nag, lan mooy musal xeet bi? Lan moo ñuy musal? Mooy kilifa yi nga xam ne ñu ngi daje ci terrain bi di xëccoo, ngelawaay nañu wolli. Yaakaar naa ne ay béykat lañu woon démb. Kon bu ma waxee wolli, xam nañu ko. Wolli mooy dugub bu sëq, lii fi sax bari. Boo leen bàyyee noonu la ñuy gàttee, du ñu avancé mukk. Waaye am nay nag du wolli. Wolli jàmbaara ko man, ndax day dagg loola sànni ci àll ba, ba mu des ñaar yu dëgër. Ñaar yu dëgër yooyu ëllëg ñoo lay indil gub yu meññ, ñoo lay indil dugub yu bari. Kon mbokk yi, ku ci nekk ñaari kuréel yi xëccoo, xoolal li la wër nga.
Am loo ca wolli. Ka lay jay di la xatal sa moroom baaxul, wolli ko. Ka lay yëkkati di daaneel sa moroom, wolli ko, baaxul. Feeg defuñu lii, ci biccoo mballoo la ñuy jëm. Te waaja nag nee na xeex ak dox du ànd, xeex ak dox du ànd mukk. Kuy xeex da ngay taxaw ba kera xeex bi jeex, bu xeex bi jeexul ngeen nermeelu. Kon mbokk yi, nañu seetaat suñu bopp. Mbokk yi, yilif ñi nga xam ne dañ ñoo yilif, ñu tuddee leen ay politiciens, nañu bàyyi seen intérêt bopp yi te xool intérêt peuple bi. Peuple bépp marché nañu koo wax mu ni gars yi ànd leen. Waaw mbokk yi, seen intérêt yi bopp moo leen gënal bëgg-bëggu peuple bi. Bu ngeen ko defee, war ngeen peuple bi yaa sàkk la sàkk. Mbokk jullit yi, wuti leen ay àndandoo, wuti leen diisookat yu baax. Bisaanatul xeer dafa amal kilifa bu baax buñ daane waaye Cheikh Abdoulaye Ahad daraan wax ni duma juum. Waaw, nit nan lay waxee duma juum? Mu ni dama am conseil yu bari sa baax, conseil yoo xam ni bu ñuy yeewu ko ngoon di ñibbi seen kër, kenn du ci laaj dépense, kenn du ci ñaan mbubb, bal ku ci ñëw xëy ci booy nuyu sëriñ bi, liñ koy nuyu waaye dina matub dépense. Boobu conseil boole ca xam-xam, ku ànd ak ñu mel noonu doo juum mukk. Waaye koo xam ne signature bii moo tax ñu ànd ak yow, waaye koo xam ne nii alal ji nga yor ñu tax ñu ànd ak yow, wala koo xam ne nii duma yi ngay duma moo tax ñu ànd ak yow, wallahi doo dëkk ci doo dañ di juum. Ndax dañooñu ay siboor lañu rek. Siboor deesul diisoo moom. Kuy diisoo da ngay diisoo koo xam ne gor la, am lu mu dunde, doyloo ko. Kooku boo ko laajee dëgg mu wax la ko ak nu mu mën a demee. Loola taxam si Abubakar Sadiq radiyallahu anhu nekkoon saadiqan. Loola taxam Omar ibn Xataab, li yonent bi kawe kawe, bu waxee loo xam ne ni xamuñu ko ñun sax, loolu de dem ciy taxaw. Bu fekkee Yàlla la ko wax, ahlan wa sahlan. Bu fekkee sa xalaat la, am nañ ci xalaat. Mbokk yi, nañ dundee kilifa yi nii te bàyyi waa ba diina bi. Kenn ku ci nekk am nga ko. Gis nga kuréel bii, xuloo yi ñuy xuloo, occasion la nag. Bu leen neexee, kenn ku ci nekk mën ngaa xam sa rambaaj ba nga jubóo nga sa waa ji ci lay ndékkee deru sa morom. Xamal ni waajo ju baaxul, nan ko gaaw a génne, ngeen àndandoo delluwaat ci terrain bi, liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi, liggéeyal réew mi. Lii lañ leen doon dayee. Lu ko mooy histoire bu ñaaway ñëw ci kanam, te dina ñëw insha Allah.